Sutura, defal ñu xéewal ak teraanga, waaye itam ñaanati Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla musul ñu ci musiba ak balaa, kasara, gàttu fan, déegu ñaaw, deew mbetteel, gàtt wër sa gàcce. Ñaanal sunu réew, Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, dolli fi barke, waaye itam dolli fi xéewal. Ñi nekkee bitim réew, ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal, yàlla na Yàlla gën leen a barkeel ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni boo ko xasee mos, leneen luy ñëw ci yow da nga ko mën a àngu, da nga ko mën a téye, waaye itam da nga ko mën a recevoir. Moo xam bànneex lay doon, moo xam naqar lay doon, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye bëgg Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bu ñëwee ci yow, da ngay jël Yonent bi mu nekk sa wéeruwaay, jël Yonent bi mu nekk sa xol, nga jël sa lépp. Bu ñu xottee sa xol ba, ka nga fay fekk mooy Rasulullahi. Moo tax problème buy mën a ñëw, da nga koy mën a téye, waaye itam da ngay mën a am jàmm, da ngay mën a am dund, dund goo xam ni dund gu dal lay doon. Mbokk yi, lay tax loola am mooy da ngay jël sa xol bi nga jébbal ko Rasulullahi. Maa ngi lay yëgal ak xamal ni sa xol bi, ku nekk ci àdduna koo ko jébbal, ëllëg dina jot mu am lu mu def loo xam ne loolu lay metti lay doon. Yenn saa yi nit sax jël doomam tuddee ko koo xam ni daaw dana wax ni réccu naa li ma ko ko tuddee. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye itam boo jëlee sa doom tuddee ko ngën ji mbindéef, la Cheikhul Xadim radiallahu anhu waxoon ne ëllëg Yàlla du réglé koo xam ni Muhammad la tudd mbaa dëkk mbaa mu tudd Ahmad. Ëllëg Yàlla du leen réglé. Wala yuxaasabu jalilu samadu man ismuhu Muhammadun aw Ahmadu. Yonent boobu nag, Yàlla na Yàlla dugal ko, gën koo dugal sunuy biiri xol, mu nekk sunu dund, ñu koy noyyee di ko xalaat. Ndax boo ko bëggee di nga nekk ci lu baax, sax ci lu baax, dox ci lu baax. Gërëm sunu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñoom itam fexe nañu ba ñu bëgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax nit, pour nga xam ko, il faut pour nga bëgg ko, il faut nga xam ko ba noppi. Kon mbokk yi, dolli leen seen gëstu ci moom, dolli leen seen gëstu ci jikko mi baax ya, dolli leen seen gëstu ci comprendre ga mu comprendre doon àdduna, waaye itam dolli leen seen gëstu ca na mu doon yoree njabootam, dolli leen seen gëstu ca na muy génnee kàddoom ya daan wax ci nit lu baax, di sagal doomu aadama moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dolli leen seen gëstu ci yonent Yàlla Muhammad na mu daan doxale ay dëkkandoom, dolli leen seen gëstu ca tabam ga, ca yiiwam ga, ca sellam ga moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mais ca mbaaxam ga nga xam ni daan jéggale, daan jéllale, ku ko tooñ mu baal la, daawul xa nekkuloon di ko xat xol, daawul énervé wu moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk mi noonu, insha Allahu taala, Apulaay, ubbil ma ligne bi ak Maawo. Bu ko defee nag, soppi Seydina Muhammad yi dugg, ñu gën a wane seen cofeel ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, cofeel gi ñu am ci Seydina Muhammad, ñoom itam ñu dolli koo wax. Waaye mënul ñàkk, xam nga l'islam bi, Yàlla ka mu gën a soxla, xam nga mooy ndaw. Waaye itam Yàlla kenn du ko jaamu ci làmbatu. Yàlla boo koy jaamu, Yàlla nee na: xam leen ma la jëkk ngeen may jaamu. Su ngeen ma xamul man Yàlla, naka ngeen may jaamoo? Taarifuni xabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Yàlla ni Seydina Muhammad mu ni ko naam, mu ni ko waxal gaañi ni nanu ma xam man Yàlla avant nu may jaamu. Suñu ma xamul, naka la nu may jaamoo? Te mbokk yi, waxoon naa la barki démb ne la l'islam bi ñu nekk du ay xel, du xel, du xalaat. L'islam bi ay texte la. Loola waral Yàlla wàcce Alquranul Karim jox Seydina Muhammad, Yàlla wàcce ay ahadisul qudsi yu jox ko yonent Yàlla Muhammad, mooy yonent bi jàllale ko, nit ñi toog di ci waxtaane. Loo wax nga ni Borom bi subhanahu wa taala wax na ndàngam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ndàngam. Ndax wax naa la ko léegi ni la Yàlla nee na yonent bi loo wax maa ko wax, waaye loo waxul waxuma ko. Adama dégg ko, Moussa dégg ko, Ibrahima dégg ko, mu yàgg ba sa xel dem ci Yàlla Isa, déggul loolu. Suleymaan ak nguuram gu yàgg ga ak nguuram gu kawe ga, nguuram gu bari doole ga, déggul Yàlla ni ko loo wax maa ko wax, loo waxul waxuma ko. Seydina Muhammad moom rek la Yàlla wax ni ko loo wax maa ko wax, loo waxul waxuma ko. Mu Seydina Muhammad juddoo ci dëkk su ndaw, dëkk su xóot, bari ay montagne wër ko, mu convaincre 2 milliards. Moom Rasulullahi, ca mbaaxam ga, ca yiiwam ga, ca comprendre ga àdduna, mais ci am wéeruwaay. Ndax Yàlla ne wa man yatawakkal ala Llaahi fa huwa hasbu. Ku wéeru ci man Yàlla, man Yàlla maa lay téyel sama bopp. Kon ndaw ñi, gaaw leen gaaw wutali Borom bi subhanahu wa taala, gaaw leen gaaw wéeru ji ci Borom bi subhanahu wa taala, gaaw leen jàng seen wàllu diine, waaye itam gaaw leen xam nu ñoo jaamoo Yàlla. Man kat damay fo, damay caaxaan ba nekk mag door a wëlbatiku wéetal Yàlla. Est-ce que di nga nekk mag? Amul kenn ko xam ni li mu war a dund am. Xamoo 20 at, xamoo 30 at, xamoo 40 at. Ndax gis nga koo mag ko génn àdduna, gis nga koo maaseel ko génn àdduna. Kon bàyyil xel Borom bi subhanahu wa taala, ndax Yàlla ni mulkul mawti ñaar ngay def ma dégradé la, mooy nga rey ko heure am jotul ak ko heure am weesu. Bul ko yéexee te bul ko gaawee. Laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna. Te bokk Yàlla kenn du ko jaamu ci làmbatu. Yàlla da nga koy jàng, Yàlla nga xam Yàlla door koo jaamu. Mais nekk ci caaxaan, nekk ci fo, nekk bàyyiwoo xel Yàlla, ak loo mën a def na nga fonk si julli, ak noo mën a def na nga xam nu ñoo jullee, nu ñoo jàppee, nu ñoo sangoo farata. Mais yow xamoo nu ñuy sangu farata, xamoo nu ñoo jàppee, xamoo nu ñuy jullee, nga bëgg ne jullit nga, doomu jullit nga, nekk ci fo, nekk ci caaxaan. Nañu bàyyi xel bis bi nga xam ni malakul mawti dana ñëw sa biir kër, soxlawul neexal, lenn la soxla mooy ruugi. Te kat fu mu la dab dana ko jël. Heure ba mën na laa dab ci oto, Heure ba mën na la dab ci avion, heure ba mën na la dab ci bateau, heure ba mën na la dab ci biir néeg, heure ba mën na la dab ci biir néegu Yàlla, heure ba mën na la fekk sax ngay julli mu jël la. Kon fexeel bu balaa malakul mawti ñëw fekk la nga nekk ci li neex Borom bi subhanahu wa taala. Looloo waral sama doom demoon, Adja Biti Madior, dem ci xale yi nga xam ni dëgmal nañu Yàlla, bëgg Sayyidina Muhammad, am lu leen Yàlla digaloon ne na ngeen ko def. Kon Biti Maawo Ablaay, kon ana sama doom, ma dem laaj ko naka la duggee ci biir ndaw ñi nga xam ne ñoom itam ña nga dëkkmal Borom bi subhanahu wa taala. Adja Biti, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, papa, di la ziar.
Maa ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax.
Ziar suñu papa yi doon def première partie Yeewu Leen bi, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di ziar it mbokk téléspectateurs yi ñu seetaan à travers la télévision Futurs Médias, di leen wax dal leen ak jàmm ci seen Yeewu Leen Plus vendredi. Ajuma bu jot nii lay demee, dañuy andi thème, waxtaan ak ndaw ñi, dem fekk leen. Lépp ñu nar ko waxtaanee fii ci Yeewu Leen Plus vendredi. Moo tax, papa, dama ci def reportage bu am solo boo xamante ne dama dem fekki ndaw ñi nga xamante ni dañuy muuru, dem waxtaan ak ñoom. Waaye papa, lu ma jaaxal moom mooy kaala gi léegi dafa xaw a doy waar. Mel ni dañ ko def modd. Da ngay gis ku muuru, sol tubéy bu dang, sol yére boo xamante ni fii la yam, daal di génn di dem di panaché couleur yi tamit, lépp mu ngi ci.
Te lislaam Di lislaam santeewu leen ko noonu.
def naa ci. Déedéet, santewu leen.
Waaye jël nga ñoo xam ni dañuy muuru ni leen ko lislaam sante ak ñi nga xam ni ñu ngi muuru mais lislaam santeewu leen ko noonu.
Waaw, jël naa leen.
Kon ñu dem.
Moo tax dañuy xooli élément bi avec la complicité de la régie, dikkaat ci plateau bi faram fàcce ko.
Incha Allah. Sama doom Betty Madior Faye, mbokk yi, mu ngi noonu. Gis nga, déplacé wu na, dem na xool na jigéen ñi nga xam ni am na ñoo xam ni wax nañu ni dañuy def muuru, def ko muy modd, mooy jël nañ kol gi rek teg ko, ñun leen jàppale, jàpp na leen ñu koy teg di maquillé, waaye itam teewul ña ngay sol loo xam ni jotul, ña ngay sol loo xam ni dafay dang ci seen yaram, te Borom bi subhanahu wa taala Yàlla bëggeewu ko noonu. Waaye ak lu mën a xew, ñooñu sax ñoo tane ñi nga xam ni dañu jël seen karaw mu génn ci biti, duñu muuru, duñu teg dara ci seen i bopp. Ñoom sax ñoo tane ñooñu. Waaye yaakaar naa ñi ko def modd daañu dem ba mujj soppaliku, ndax nit mënul ñëw rek ci direct ci yëf yi. Waaye maa ngi leen di ñaanal ndaw ñi nga xam ni ña ngi koy def modd, ñu fexe yëre yi ñuy sol di ko yëwal, ndax gën a bàyyi xel Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, mi ngi noonu, ubbi nañu ligne bi, ngeen dugg ci wax yéen lan moo ci seen xalaat. Betty Madior, yaakaar naa am nga ci ñoo xam ni waxtaan nga ak ñoom, mais convaincre nañ la.
Waaw, am na ñoo xamante ni waxtaan ak ñoom, convaincre nañ ma, papa. Surtout damay ñëw fi ci xamante ni voile bi ñu jël def ko mode. Man jàpp naa ni voile warul nekk loo xamante ni mode la, ndax Yàlla moo ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko boo demee nga ni sa soxna ak say doom nañu tekkal seen bopp mu wàcc seen dënn. Comme muuru recommandation la, ni julli nekkee farata, woor nekkee farata, kaala gi noonu la nekkee farata. Jigéen bu ne da nga war a muur sa bopp. Est-ce que yaa ngi dégg baax? Léegi su ma demee ci mbedd bi, yenn saa da ngay dajal ñoo xamante ni seen muuru moom mooy loolu, sol tubéy, sol ay yére yoo xamante ni fii lay am. Déjà yow da ngay dox rek, xale bu góor boo xamante ni ñemewuloon da lay ñeme, dina la ñemee woo ne la kaay. Est-ce que yaa ngi dégg? Boo gisee ki nga xamante ni nag dafa sol lu yiw, sol loo xamante ni dafa wàcc ay cëram, dara feeñu si, kooku du ko ñemee woo. Waaye ngir Yàlla wa Rasuul yi, man ñooñu lay ñaax, sama mbokk ndaw ñi nga xamante ne dañoo dugg ci kaala gi ndax modd, buñ ko def modd.
Incha Allah.
Yére yiw yaa ngi fi, nañu sol lu yiw.
Waaye yaakaar naa tey ñoom rek am na ñeneen ñoo xam ne jëloon nga leen.
Waaw, am na ñoo xamante ni jël naa leen, ñoo xamante ni ñoom tamit sol nañ loo xamante ne lu yiw la, wax nañ la moom moo tax ñuy teg kaala gi tamit. Moo tax dañ leen di fàttali numéro serveur bi di 88 628 04 05 ak 88 628 22 22, 88 628 65 65. Ku bëgg a ñëw ci page Yeewu Leen bi nag, da ngay def Yeewu Leen plus vendredi, nga def sa xalaat rek ci thème mu tey bi.
Mbokk mi noonu, ñu ngi leen di xaar, ligne ba ngoog. Am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Labbe kooku?
Man laa Soxna Faat Jenn, maa ngi fii ci Italie.
Soxna Faat Diop.
Jenn, Jenn.
Ah.
Soxna Faat Jenn.
Faat Jenn, waa kay, fooy wote? Yaa ngi Paris?
Waaw, maa ngi Italie.
Ñu ngi lay nuyu baax a baax.
Maa ngi lay nuyu, man mii day wax ak yow damay muuru, waaye sama doom boo 11 at ma ci dugal. Moom itam day muuru.
Ndeysaan.
May wax ne lu am solo la daal. Lu am solo la, sagam xale yi ndaw sax ñooy dem ba di ko def, te jigéen dafa war di nëbb cëram. Ndax jigéen amul lu dul ay cëram. Pour man daal loolu jigéen ñëpp war a def la.
Incha, ndeysaan.
Ndax jigéen amul lu dul boppam. Jigéen dafa war di nëbb li ko suñu borom may. Kon man, pour man daal, lu rafet la daal, lu rafet la. Di ko rafetlu tam, di rafetlu seen émission bi.
Ndeysaan.
Ndax ñu ngi wan xale yi li ñu war a def. Li nga xamante ni buñ ci jaaree, suñu borom di merci ñoom. Kon man daal lu sedd sama xol la, lu rafet la daal, ma di ko rafetlu. Man mii sama doom boobu 11 at moo ko njëkk ci sama kër.
Ndeysaan.
Ba tey man mii damay muuru.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Kon daal wuy jur war na yar ci njabootam ci muy bàyyi xel boroomam. Jërëjëf Adja Fatou, kontaan nañu baax a baax.
Tonton Kébé.
Jërëjëf, maa ngi nuyu waa Paris yëpp, di nuyu Adja Fatou mi woote léegi, ñaanal ko. Gis nga mbokk mi noonu, njaboot da nga koy jox Yàlla, sa doom bu màggee Yàlla dellu la sa doom. Am na ko ne ci ligne bi, salaamaaleykum. Allo, dem na. Mbokk mi noonu, incha Allahu taala, nu ngi leen di xaar. Sa doom boo ko amee da nga koy jox Yàlla, sa doom bu màggee Yàlla delloo la sa doom. Ak lu mën a xew, njaboot mën na jàng lépp, waaye itam bàyyiloo ko xel cosaan gi mu bokk, ndax askan dafa am solo. Nit war na sàmm deram, sàmm ngoram, bu ëllëg sa njaboot bu ñu génnee kenn du ni accam. Waaye itam sa njaboot war nga koo bàyyiloo xel kanay borom bi, waaye jàngal ko diine ba ëllëg boo fi bàyyi ko mu mën laa ñaanal. Waaye sa doom jàngaloo ko benn diine, jàngaloo ko lislaam, jàngaloo ko naka la ñoo jaamoo borom bi subhanahu wa taala, amul benn saaru Alquran sax bu sa doom mokkal. Mbokk yi, mi ngi noonu, te nit dana génn àdduna dem woo ñoo xam ne dañuy wàcc kaamil. Am na ñoo xam ne dañuy wër di wàcc kaamil, te jukki boo leen jox dañuy jël téye daal dëpp, du ñu wax dara, teg nga yaakaar ni ñaan nga àgg na, fekk demul fenn. Te it nag nit sax mën na jàng kaamil gu wér, ñaanal la, mu def ay fan ci yoon bi door àgg. Waaye sa njaboot, sa doom bi nga jur, bu la ñaanalee léegi léegi nga jot ci léegi léegi léegi. Kon nit ñi war nañu jàngal seeni doom Alquranul Karim, waaye itam yar leen ci diine, ndax diine bu nekkee ci nit dina yiw, diine bu nekkee ci nit mbaax dana nekk ci moom. Kooku mën na taxawal société bi loo xam ne ñëpp daañu mën a roy ci moom. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah, sëriñ bi, nu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu.
Tur bi naka la?
Ayuba, Ayuba, maa ngi Ayuba, maa ngi woote Thiès.
Tur bi?
Ayuba.
Ayuba, fooy wootee nii?
Thiès.
Thiès, waa kay, bismillah Ayuba, noo ko sant?
Waaw, alhamdulilah, ah.
Sant bi naka la?
Ayuba Magaji.
Ah?
Ayuba Magaji.
Bismillah.
Waaw.
Bismillah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi lay déglu bu baax, maa ngi rafet.
Jërëjëf. Allo?
Allo, allo, maa ngi lay déglu.
Waaw, ñu ngi lay dégg Ayuba, waaw, bismillah.
Waaw, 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 man la Ayuba Magaji, maa ngi rafetal kii bi, émission bi, dëgg Yàlla.
Dégg Wàññil télé bi, wàññil télé bi.
Allo? Waaw, waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Ayuba, wàññil télé bi, bul déglu ci télé bi.
Waaw, waaw, wàññi naa télé bi, wàññi naa ko, waaw.
Waaye bismillah, bismillah.
Waaw, maa ngi rafetal émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dëgg Yàlla, waaw. Muur moom, li nga xamante islam loolu la ko santaane quoi, dañuy war a muur. Dëgg Yàlla. Waaw, loolu la ñu war a kii, muur bu baax.
Ndeysaan.
Nañ ci bàyyi xel. Incha Allah.
Jërëjëf.
Dañuy war a jàngal xale yi lu ñuy muuroo. Dëgg Yàlla bu baax. Ñuy waxtaan, waxtaan. Di wax di muur moo tax. Xam nga sama olof bi kii moo kiiwul quoi, moo tax.
Dëgg la, kontaan nañu.
Waa, incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf Ayuba, ñu ngi nuyu waa Thiès yëpp, yal na Yàlla yokk la dëgëral. Mbokk mi noonu, mi ngi noonu, Béti, Adja Béti Madior, waxaatal numéro téléphone bi Xam na mi ngi noonu, incha allahu taala. Fii lay doon ci télévision Futurs Médias, incha allahu taala. Mbokk yi, nu ngi leen di xaar. Yàlla na yàlla yokk leen dëgëral, yàlla defar sunu mbiru àdduna, waaye itam yàlla defar sunu mbiru alaxira, yàlla musal ci musiba ak balaa, kasara, gàttu fan, deegu ñaaw, deewu mbetteel, gàttu wër sa gàcce. Yàlla na ci yàlla musal. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bi, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, ça va.
Tur bi naka la?
Samba Ba.
Samba Ba, xaj Samba, fay watee nii?
Maa ngi Fann Ok.
Yaa ngi Fann Ok, bismillah, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dama bëgg a tontu ci thème bi.
Bismillah, bismillah, xaj Samba.
Waaw, bëgg a wax la yow, jigéen yi ñu wax affaire muur bi.
Waaw, waaw.
Muur bi, c'est une, wax leen ni muur bi, muuru melikaanu jigéen bi.
Ah.
Jigéen dafa war a muuru.
Jigéen dafa war a muuru.
Dafa war a muuru.
Yàlla moo ko digle.
Jagam yàlla moo ko digle. Yow, oustaz, jaaxlu la Sénégal ni jigéen di dox noonu rek saa def ci bopp bi dara. Loolu est-ce que jaadu na?
Kiiwul sax nag, wax jaaduwul, jaaduwul, jaaduwul.
Ah?
Jaaduwul.
Voilà, ñoom balaa ñu naan muuru nii te nangam nag muuru rafet na, mais muuru c'est une, kooku jigéen dafa su kenn jullit loolu la war a mu def.
Dëgg la, dëgg la.
Ah?
Dëgg la, Alaaj Samba. Wallaay, wallaay, dëgg la.
Ah, man sama gis-gis gaa yi ñu naan yow boo waxee kii ibaadu la, yow ñaar rek moo amu de. Da ngay nekk ibaadu wala nga nekk ibaadu seytaan, loolu rek moo am.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu rek la.
Muuraay yàlla ñépp la ko digal, kuy jullit.
Waaw, waaw.
Wallaay, wallaay.
Jigéen dafa war a muuru.
Dafa war a muuru.
Ak lu mu mën a def sax dafa war a muuru.
Da nga war a muuru, dëgg la, dëgg la.
Waaw, voilà.
Jërëjëf Alaaj Samba.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mbokk mi noonu, yàlla digalu ko ñii bàyyi ñii. Borom bi subhanahu wa taala ñi mu ko digal mooy koo xam ne jullit la, yàlla digal na la ngay muuru. Benn góor daf ne ma doom, ma ne ko naam, mu ne ma mboq bi ci mboq bi baykat bi bay. Ma ne ko waaw. Mu ne bu ko baykat bi bayee ba noppi nu muy def? Ma ne ko da koy jaay. Mu ne ma bu ko jaayee yóbbu ca marché ba nuñ koy def? Ma ne ko ñii jënd mboq dañuy ñëw jënd yóbbu. Mu ne ma doo romb kuy jaay, kuy boyal ci mbedd bi? Ma ne ko ah kay. Tegul mboq ci wet gi? Ma ne ko ah kay. Mu ni ma ndax dañuy jël mboq mi noonu ñu ko bayee rek dugal ci biir taal bi? Ma ne ko déedéet, da koy muri. Mu ne ma mi ngi noonu, jigéen bu dul muuru ëllëg noonu la yàllay def. Mbokk yi, yàlla nag wax naa la ni la ñaar la bind, aljanna ak safara. Sidna Usmaan dafa waxoon barki démb ne huma mahallaani maa lil mar'i gayruhuma, kon faxtar li nafsika ay daari taxtaaru. Mu ne aljanna ak safara ñaari wàccuwaay lañu. Léegi doomu aadama yaay tànnal sa bopp, faxtar li nafsika, tànnalal sa bopp ay daari taxtaaru. Ban kër nga bëgg a dem? Ne fii nga koy tànnee. Ñi bëgg a dem aljanna fii nga koy tànnee, ñi bëgg a dem safara fii lañ koy tànnee. Mais yërmande borom bi subhanahu wa taala, ca mbaaxam nga moom yàlla, ca bëggu tabam nga, ca yërmandeem gu jéggi dayoo ga. Waaye nag gàcce la ci jullit ngay dugg aljanay gàcce. Maa ngi ñaan ñëpp dem aljanna, mais aljanay gàcce yàlla nañ ci yàlla musal. Góorgóorlul ca sa kéemtalaayal kattan, def li la yàlla sant. Am na ñoo xam ne am nañ ay bopp yu metti. La ko waral mooy dañuy dem fu ñuy bàkkee yàlla, di fa tagg Sayyidina Muhammad, mbaa ñu dugg ci jàkka, mbaa ñu romb jotaay boo xam ne daje nañu malaaka. Bëtu malaaka bu dalee ci bopp jigéen mën na laa indil feebar. Moo tax malaaka bu la xoolee day wàññeekuwaat. Wala jigéen bu dul muuru, malaaka yërmande du dugg sa kër. Malaaka du fa dugg parce que malaaka du gis boppu jigéen. Kon mbokk mi ngi noonu, ligne baa ngoog ubbeeku na, bu amee ku ne ci ligne bi ñu jëlaat ko. Béti Madior bu amee élément bu pare mu daal di dellusiwaat léegi, moom itam daal di continuer ak ñun. Waaye mi ngi noonu, ligne baa ngoog, am na ku ci ne. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Tur bi naka la?
Man nag damay baal ma leb tur bi tuuti.
Fooy wootee nii?
Maa ngi woote Italie.
Italie, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dama xam nga rek, damaa ñëw woon rek saakale bi tante ngeen wax ci affaire muur yoon. Ci parce que yàgg na maa sëy moom mu doon ay ati at. Ma yàgg bëgg muuru. Mais saa yu may dem ba koy def rek, xam nga rek looy dugg rek sa xol bu ko nanguwul. Nañ ci demee tuuti nànk-nànk. Léegi nag ma dem bi ay ati at may dem, à chaque fois may commencé di musóoru, parce que loo gis rek nànk-nànk ngay commencé di musóoru, di musóoru. Yàlla def benn guddi, yàlla feeñoo ma nekk Màkk. Ma yeewu tiit, ma sant yàlla. Ba ci ëllëg yi ma yeewaat géntaat ma nekk Màkk. Parce que Seydina ma xam ne li ma lay wax dafa leer ci man. Ma xëy ma firi sama bopp parce que ay mees laa ko defoon loolu lépp.
Ma fiir sama bopp ba mu set wicc. Létti war létt yoo xam ne létti karaw la, teg ci musóor. Ma toog ay lu mot ay at may musóor rek, létti ma mees, def ma dara. Te li may wax, maa ngi ci bitim réew, te mun naa wax ne lépp ngi fi, ma mun naa utiliser lu nekk. Mais dara nekk sama xel lu ma teg fulaar sama bopp bi rek. Mun naa muuru, ma jàpp muuru rek, mais xam nga rek muuru boo ci dugg, Yàlla dafa am lu ñu ko santaane yoo xam ne du tubéy, du loo xam ne mode la, mais dafa nekk loo xam ne yiw la. Léegi nag ma commencé di musóoru musóor ba mu motee at, ma xëy jël kii rek wax sama bopp ba mu set wicc, jël musóor teg sama bopp. Noonu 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 ba benn jour ma xëy laaj ko sama borom kër, man ko man de damaa bëgg a muuru. Mais muuru boobu ma bëgg excès du sama xol, parce que mënu ma xëy rek muuru tey, suba ma dindi ko, loolu daf may niroo leneen. Sama borom kër conseil ma ne bu doon sama sago, boo ma déggalee.
Mun la bu doon sama sago.
Jël musóor teg ko sa bopp.
Nga jël musóor teg ko sa bopp, bañ a muuru.
Bañ a muuru, nga xam ne foo mën a génn di nga jël musóor teg ko sa bopp, muur sa bopp, muur say nopp. Ndax musóor lu yàgg ci suñu asa, suñu àdduna, lu yàgg suñu cosaan la. Jigéen balaa baax dafa war a muur boppam, parce que bopp ci la lépp xaj. Ñi nga gis ñuy muuru di muuru di sol tubéy wala di sol leneen, ñooñu man ni ma leen gisee man day ñu ma. Malgré que am na ñuy muuru muuru lu yiw, mais man boo ma déggee la ak man li ma gisee ni nga commencé nga mu jël musóor teg ko sa bopp. Tôt ou tard nag bu Yàlla defee nag ba yiw bi gën a dugg ci yow, ba gën a dugg nekk sa xol nag, boobu boo bëggee nga jël fulaar teg ko nga la voile. Ma ne ko amul problème. Depuis boobu ba léegi ci laa commencé jël fulaar teg di ko teg sama bopp.
Barakallah.
Jërëjëf.
Jërëjëf ajaratu, yal na Yàlla gën la saxal ci loolu, waaye itam Yàlla gën la ci jubal ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi nuyu waa Italie gépp. Mbokk mi ngi noonu, gis nga am na ci jigéen ñoo xam ne sax dañuy bëgg muuru, waaye seen i borom kër moo naan leen bu ngeen fi muuroo, boo fi muuroo ma dem nangam ak nangam. Waaye itam wala génne waat leen ci, waaye kenn xamul loolu lu mu doon. Waaye mbokk yi, na ngeen fexe borom bi subhanahu wa taala Yàlla gënal la lépp. Nit ku nekk na ko Yàlla gënal lépp, ndax Yàlla jeexul. Waaye itam Yàlla bu la gënalee lépp, foofu sax mën nga ci dem ak tribunalu bu l'islam. Sa borom kër nga bëgg a muuru, mun la boo fi muuroo nangam ak nangam, nga ne ko damay muuru ndax loolu la ma borom bi subhanahu wa taala digal. Mi ngi noonu, waaye jël musóor teg ci sa kanam, ajaratu, loolu baax na, waaye ndax say awra génnul? Ndax awra jigéen, baat bi li jigéen la war a feeñ ca moom mooy xar kanamam, te musóor boo ko tegee ci sa kaw bopp, say mbagg mën naa feeñ, wala sa ginnaaw mën naa feeñ, wala lenn ci sa dënn mën naa feeñ, mbala sa loxo, ndax awra jigéen lii xawraam la ba ci tikku jaraam. Lii rek moo war a feeñ. Moom jigéen léppam daf ko war a muur, waaye boo jëlee musóor teg ci sa kaw, jël fulaar teg ci sa kaw, vérifier ba xam sa benn awra feeñul. Biti, yaakaar naa am na ñu nekk ci Facebook bi wala ah?
Waaw, am na ñu jot a nekk ci Facebook bi, ñu ngi réagir.
Waaw, lu ñu wax?
Serigne Amath Thiam, moom nekk ba Arabie Saoudi, nee na aju mu jot waa Arabie Saoudi dañuy bàyyi xel bu baax. Dañuy seetaan li nga xam ne mooy Yeewu Leen Plus, surtout ndaw ña fa nekk. Kii di Joseph Ndour nag, moom ma nga nekk ba Palmarin. Ñoom duñu ay jullit sax de, waaye nee na waa Palmarin dañoo kontaan ci lii, ndax ndaw ña fa nekk ñu ngay wëlbatiku di dem ci li nga xamante ni mooy diine l'islam bi.
Ndeysaan.
Ñaari commentaire yooyu.
Ñaari commentaire yooyu ñëwagum.
Waaw.
Xam naa ñu ngi yaa ngi xaar yeneen. Joxewaatal numéro bi.
Waaw, ñu joxewaat numéro bi: 88 628 04 05 wala sax 88 628 22 22, 88 628 65 65.
Mais
bu mu jokkoo yaa ngi noonu, ku ci bëgg jokkoo ak ñun rek daal da ngay tappe li nga xamante ni mooy numéro yooyu.
Am na ku ne ci ligne bi, jël ko.
Allo mbokk mi.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar soxna si.
Ñu delloo ziar bu baax.
Bisimilah, yegg si nga ci ligne bi.
Wàññil télé bi soxna si, wàññil télé bi, waaw.
Allo soxna si.
Allo, oui.
Yegg si nga ci ligne bi.
Oustaz Pape Hann laa soxla woon.
Waaw, maa ngi lay dégg. Kon la?
Man la Mbène, yéen laa dëkk.
Mbène, foo dëkk yéen?
Waaw.
Naka waa yéen?
Ñu ngi ci jàmm bu Damay sant bu baax.
Yaa ngi seetaan émission bi? Bismillah, maa ngi lay déglu.
Damay muur Ibadu.
Waaw.
Waaye damay sol ay jean.
Da ngay sol jean?
Waaw, damay sol jean di sol ay body.
Di sol body.
Waaw.
Waaw.
Pour man loolu l'islam lan la si wax?
Ah, xam nga ni body nag, wax dëgg Yàlla, Mbeen, baaxul. Mbeen, wóor na la ni jiin bu dang baaxul. Mbeen, li la lislaam sant mooy nga boo muuroo nga ciy teg lu jot. Dégg nga?
Ndax man moo muuruwul ni dama arrivé ay feebar, damay daanu yu kenn xamul.
Waaw.
Moo muuru nag, après feebar bi duma daanu, duma def dara.
Gis nga, moo tax na nga war a bàyyi body. Boo muuroo, feebar bi du la daaneel. Nga xam ne yow Mbeen, yow nit ku yiw nga, nit ku sell nga. Yiw googu ak sell googu la lay gën a dimbali mooy bàyyil body. Fexeel bay sol sol gu jot, bul solati jiin bu dang, bul solati sol gu jaaduwul, dégg nga? Gën a la xiir sa bopp ci Yàlla, gën a xiir sa bopp ci diine, di sol lu jot, insha Allahu taala. Ñaa ngi ñaan Borom bi Teggi feebar bi.
Sama yaay da koy wax. Carrément nit ku jullit day sol yére jullit. Bàyyi doo bàyyi sa yoon bëgg a jël yoonu jàmbur.
Jërëjëf.
Loolu mënul nekk.
Wax nga ko sa yaay?
Sama yaay mu ngi nii toog sax, xaaral ma jox la ko.
Jox ma ko, ma wax ko ko, waaw.
Allo.
Ajaratu, dégg nga li Mbeen wax?
Waaw, dégg naa la wax. Chaque jour dama koy soow, damay soow guddeeg bëccëg, dama naka simi sa yére yi nga sol.
Waaw.
Simi sa yére yi nga sol, bu sonn mu bañ. Ma ne ko nag déglu, man maa ngi toog sax, man chaque jour, chaque jour dama lay déglu, chaque àjjuma. Dama lay déglu, dama lay déglu nga 3 heures ba 4 heures.
Ndeysaan.
Dama lay déglu, bëgg naa la lool lool, sopp naa la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sopp naa la loolu, lu wax waa kër Mansour Jamil lanu.
Tur bi naka la?
Nga Coro Fay.
Ah?
Coro Fay.
Adja Coro, léegi nag li ma lay ñaan nag mooy Mbeen na nga ko wutal yére yu jot.
Ah, mu ngi noonu, ndax nga chaque jour dama ko naan nga dee sol yu jot, nga dee simi sa yi nga sol, dee ko simi. Ngay sol yu jot. Waaw, loolu daal laa ko chaque jour daal loolu laa xëy na, ndax moom dafa yore feebar am te day jekki di ko daaneel.
Mais bu muuroo?
Feebar bi nag si muur la ko xiir.
Ci muur la ko xiir.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, léegi muy muur, dama daax nga ñaanal ma ko daal, nga yi mu sol daal mu simi ko, muy sol yére yu jot.
Muy sol yére yu jot, yal na Yàlla teggi feebar bi ci daraja Sayyidina Muhammad.
Amiin, amiin.
Jërëjëf, nuyu ma waa yéen.
Waaw, dina ko dégg.
Mbokk mi noonu, xale yaa ngoog, njaboot yaa ngoog. Yenn saay xale bu jigéen daal di génn, am lu ko dal ci mbedd mi. La ko koy waral mooy waajuram tàggatu ko ci baax, waaye itam da nga ko léemu. Ndaw boo ko amee, rawatina sa doom, da nga koy ñaanal. Sa doom, njaboot boo leen yoree, da nga leen di léemu, waaye itam njaboot boo leen di yoree, da nga leen di, ndax seytaane mënul dëgmal xale boo xam ni dafa muuru, seytaane mënul dëgmal xale boo xam ni dafa ànd ak njàpp, seytaane mënul dëgmal xale boo xam ni mën na ay aayaat ci Alquran yu muy mën a jàng, am na ay saar yoo xam ni xale boobu mën na koy jàng. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, gën leen a tàggat seeni doom ci diine l'islam. Kon Adja Biti, bala ñoo dellusiwaat, ñu dem benn annonce, appel boo xam ne Njaasaan, waaye Njaasaan lay doon, di programme boo xam ne le 8 novembre lay doon. Maa ngi leen di xaar nag fii ci Yeewu Leen Plus, incha Allah taala. Ñi nga xam ne am nañ seeni yëgle yoo xam ne war nañ koy def, ñuy ñëw jàkkaarloog Pape Hann, seen mbokk, seen xarit, di xaritu mboolem ko baax. Apulaay, ñu dem te ñëw. Mbokk mi noonu, xam naa incha Allahu taala élément bi pareegul, waaye ñu ngi ciy dellusiwaat léegi. Adja Betty?
Papa.
Am na ku ne ci ligne bi, jël ko.
Allo, mbokk mi. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maa ngi lay ziar, sëñ bi.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ah, Pape Hann laa bëgg a nuyu.
Bismillah, salaamaaleykum. Ñu ngi lay dégg, sëriñ bi. Waaw.
Man la Baaji, sa xarit bi ku nga tasoon airport Medina, embassy Gambie.
Ah.
Baaji, Baaji.
Eh, Baaji soppe Seydina Muhammad.
Na nga def waay, Pape?
Yow sama soppe nga, nga sopp ma ngir Yonent bi, ñu daje ci Rasulullahi.
Wax nga dëgg, wax.
Kontaan naa ci, maa ngi lay nuyu, Baaji.
Ah, maa ngi laa fay.
Naka waa Arabie Saoudite?
Ah, ñu ngi fi rek, alhamdulilah.
Nag yaa ngi dégg waa Gambie yëpp?
Waaw, maa ngi dégg, waaw, maa ngi dégg.
Ah, waaye kontaan naa ci woote bi, Baaji, kontaan naa.
Man tam, toujours dama dee bugg a dugg, waaye daf dee difficult.
Dëgg la.
Jafe-jafe yi pour ma waa toujours sa programme bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Du ma la waxee noonu la rek, toujours dama dee toog rek am time pour ma déglu sa programme.
Ndeysaan, ndeysaan.
Incha Allah, waaye nu ma la waxee rek, boori décembre, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Kontaan naa, kontaan naa, Baaji. Nuyul ma soxna si, nuyul ma waa Gambie yëpp.
Ñëpp nañ ko dégg.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Mbokk mi noonu, Baaji ngoog, ma nga ca ambassade bu Gambie ca Amérique, ñaanal ko, yal na ko Yàlla yokk dëgëral. Muy sunu soppe, moom itam bëgg ñu ngir Seydina Muhammad. Noonu laay nuyoo waa Banjul gépp, sama yaay Adja Abi Ndiaye mu baax moomu le, ma nga Gambie, Adja Seyna Boka, nuyu ko, waaye itam Ziar ko Chérif Tambidou, Ba Tambidou, Adja Jetu Tambidou, Adja Mariam Tambidou, ñoom ñëpp, Adja Alhaji Karim Tambidou, ñu ngi leen di ziar, ñaanal leen yal na Yàlla gën leen a yokk dëgëral ci darajey Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Mbokk mi ngi noonu, incha Allahu taala, Lay Matar, bu fekkee appel bi pare na, mi ngi noonu, incha Allah. Adja Betty.
Naam, papa.
Dégg nga xale bi dëkk yeen li mu wax, li ko way juróom wax. Moom day muuru, jël kolam teg ci kaw, mais day sol body.
Waaw, surtout ci loolu laa bëggoon ñëw. Ñi nga xamante ni dañuy sol ay body ak ay tubéy yi dang ba terewuñu leen ñu sol tubéy, mais nañu am, nañu xam ni ñu koy solee. Mun nga sol sa tubéy, def sa jalaabe bu jub, mu wàcc ci suuf. Mais léegi ndaw ñi duñ ko def. Am na ñoo xam ne dañuy sol tubéy, ñoom importance li ci am importance mooy nee nañu muur bopp bi rek, li ci des yëpp muy loxo yeeg ginnaaw yëpp noonu la ñuy bàyyi noonu. Te li nga xamante ni moom mooy jinne, li mu gën a bëgg moom mooy dënn xale bu jigéen. Xale bu jigéen warul bàyyi dënnam noonu muy feeñ.
Muy feeñ.
Waaw.
Yàlla ci Yàlla musal.
Laa bëggoon mu ñëw.
Waaw, ah.
Ma ne ci côté boobu surtout.
Kooku moom mënul ñàkk nga def ci yeneen yu yaatoo yaatu, ah.
Dëgg la.
Mbokk mi noonu, gërëm bu baax a baax a baax waa mosquée HLM Patte d'Oie, ñoom itam ñu ngi jàkkaarloog ñun, jàkkaarloog Télévision Futurs Médias. Gërëm bu baax a baax soppay Seydina Mohamed yi, maa ngi dem ba Maroc nag, sama yaay Adja Ayda Ka, soppay Seydina Mohamed boobu lay nuyu borom këram, sama baay Alxaaji Masamba Sarr, nuyu ko, ziar ko, di ñaan sama baay Alxaaji Salih Aan mu yàgg fi lool te wér lool ak waa kër gi yëpp. Nuyu baax a baax Adja Awa Cissé, Adja Ndeye Diop, Adja Ndeye Ngom, sama yaay yooyu le, sama ndijaay Alaaji Góor gi Ka, maa ngi koy nuyu, Adja Penda Wade, Adja Wuri Gay, waaye nag nuyu sama yaayu bopp, sama xarit Adja Fatou Ka, soppay Seydina Mohamed boobu le. Adja maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Béti xam naa dañuy dem ci appel bi rek, incha Allahu taala, une minute lay doon, ñu dellusiwaat. Laay Maxtaar.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, APRECH, Association pour la renaissance des enseignements de Cheikh Abi, ñoo ñëwaat ci li diine bëgg, li l'islam gërëm, li neex Yàlla sunu borom, mu di journée culturelle Cheikh bu Mohamed Kunta radiyallahu taala anhu. Yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem. Kañ la? Dimanche di yemoo ak 8 fan ci weeru novembre atum 2015 ci CICES bii di ñeenteelu édition bi, quatrième édition journée culturelle Cheikh Abi Mohamed Kunta, di doon ci ndigalal El Hadji Mam bu Mohamed Kunta, xalifa général lu Xaadre. Yàlla nañu ko Yàlla yàgg a bàyyil ci suñu kanam te mu ànd ko ku wér, ci kilifteefu El Hadji Sidi Mokhtar Kunta, xalifa Baay bu Mohamed Kunta. Association pour la renaissance des enseignements de Cheikh Abi teg ci jël bés bi dëjee ko Cheikh Sidi Lamine bu Kunta radiyallahu taala anhu, ne woon xalifa général des Xaadar 1929 ba 1973. Waa APRECH ne bés boobee ñoo nga cay woo son excellence monsieur le président de la République, monsieur Macky Sall, monsieur Abdoulaye Daouda Diallo, ministre de l'Intérieur, monsieur Alioune Sarr, ministre du Commerce, monsieur Moustapha Diop, ministre en charge de la microfinance, di ceewoo soxna Aminata Touré, envoyé spécial au président de la République. Parrain ya ñu ne Serigne Mame Bou Seybani Kounta, Serigne Sidi Mam Kounta, Serigne Mohamed Khalifa Bekay Kounta, monsieur Hadjibou Soumaré bu UEMOA, Mame Samba Ndiaye, directeur général Dakar Nav, monsieur Mamadou Ba, conseiller spécial en santé du président de la République, monsieur Pape Mbow Diène, président association Diène Manka, monsieur Baye Makodou Diène, monsieur As Diène, monsieur Sidi Lamine Sissoko Belgique. Marraine ya soxna Mame Yacine Diawara, Ajaratu Fatou Diène, madame soxna Ana Diallo, madame Aminata Cissé Kaolack, madame Abibatou Ndiaye, madame Mame Adama Camara États-Unis. Ci yor yor gi lañu koy door ak njàngum alxuraanul karim, wàcce fay kaamil, defa projection de film, ñaari conférence ci bëccëg gi. Conférence bu njëkk ba ñu ci ànd ak docteur Mohamed Camara di ca waxtaane l'islam, source de développement humain. Ñaareelu conférence ba ñu ci ànd ak Mouhidine Ahmed Bachir Kounta di ca waxtaane liggéey bi Cheikh Bou Kounta def ci wàllu jàmm, mu di paix sociale ak cohésion nationale. Invité d'honneur yi waa APRECH ne ñu Cheikh Abdou Mouhidine Zeyni la, madame Kounta nee Ndeye Astou Keita. Waa APRECH, Association pour la renaissance des enseignements de Cheikh Abi, nee nañu képp ku l'islam ñor, képp kuy dunde alxuraanul karim, bés bi sa bés la, mu di quatrième édition journée culturelle Cheikh Abi Mohamed Kounta.
Yàlla ci Yàlla yóbbu Kunta Sidi, incha Allahu taala. Mbokk mi ngi noonu, bis baa ngoog, lu ngeen bëgg mu jàll fis fii ci Télévision Futurs Médias lay doon. Mi ngi noonu, incha Allahu taala. Ñaanal nag soppe Seydina Muhammad yi, ñaan borom bi subhanahu wa taala gën a xotti suñu xol bi dugal ci rasulullahi. Wax naa la ni la bu ci duggee, incha Allahu taala, di nga dund dund gu dal. Wax naa la bu ci duggee kenn du la envoyé ay stress. Wax naa la bu ci duggee kenn du la mën a jaxase ak doomu aadama. Wax naa la bu ci duggee doo soxor, doo iñaan, loo yéene sa bopp nga yéene doomu aadama yi. Loolu nag la la koy may mooy bëgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Waxtu julli du la raw, di nga wax lu baax, nekk ci lu baax, di jëf lu baax, mais di boole ay doomu aadama, pas ngay taqale ay doomu aadama. Mi ngi noonu, nuyu baax Alaaji Asan Ndong mi nekk fii ci Télévision Futurs Médias, yor sécurité bi, nuyu ko bu baax a baax. Waaye Alaaji Asan ne ma nuyul ko Adja Uray Samb ma nga Rue 11, nuyu ko bu baax a baax. Adja Fatou Silla, Adja, nuyu bu baax a baax soxna Ayda Diop ma nga Rue 9, Astu Touré, ñoom ñëpp Alaaji Asan Touré, Alaaji Asan Ndong nee na ma nuyu leen, ziar leen, ñaanal leen, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Waaye petit, tabarakallah, sama caméraman bu mag bi nee na ma ngay nuyu baax waa Patte d'Oie gépp, nuyu baax waa mosquée ba nag, jumaam ju mag joojule, ñaanal leen ñoom itam, yal na Yàlla gën leen a barkeel ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi Adja Betty, damaa yor xaalis bu baree bari, léegi la ma waa résidé yi ne ma xaalis bu bari bari ñëw na fi. Wax naa leen ni man comme que dama bëgg di joxe, waxoon naa sax président de la République na ma wutal budget boo xam ne daf ma koy jox may joxe, ndax man dama bëgg joxe. Waaye waa régie nee nañ ma am na budget bu ñu ma joxagum, nee na ma jox ko ñi nga xam ni ñu ngi woote fi Télévision Futurs Médias. Kon joxeel ligne bi gaaw, numéro yi ñu gaaw dugg, ma may leen xaalis.
Ayca, numéro yaa ngo 88 628 04 05 wala 88 628 22 22, 88 628 65 65. Xéwal yaa ngi fi, bu ngeen wootee rek danga ci jot.
Incha Allahu taala. Am na ku ne ci ligne bi, wuyu ko.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Sant bu baax, alhamdulilah. Ça va, naa def soxna si?
Maa ngi fi, maa ngi sant Yàlla bu wér.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu wér. Tur bi naka la ak fooy wootee?
Ousmane Dramé.
Ousmane Fall.
Dramé.
Si na Ousmane Dramé.
Waaw, naa def waay.
Dramé, Dramé Socé.
Non, bii du Socé la, waaye maa lay wooyee Casamance.
Ah, Casamance. Dramé lan la? Dramé ban?
Ah, bii de Saloum Saloum laay muy.
Saalum Saalum, mais xam nga Dramé yëpp soose lañ leen dàkkantele, Dramé soose, Dramé mi ngi noonu, Dramé Kanji sa naaw, Kanji soose. Ah da Kanji, damaa juum, Kanji soose. Ñu ngi lay nuyu, Seydina Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay ziar bu baax.
Jërëjëf, bismillah.
Ñu lay ziar ci vendredi bi.
Ñu la koy delloo.
Naka waa kër gi yëpp?
Ñëpp a ngi si jàmm, alhamdulilah.
Waaw, yaa ngi si jàmm bu baax.
Naka waa Casamance?
Waaye ñuy sant, alhamdulilah.
Jërëjëf Seydina Ousmane, jërëjëf Dramé.
Man sànq yàgg naa si ligne bi, waaye dafa am benn kii bu ma doon laajte, bu ma bëggoon nga ñëwaatal ma si.
Waaw.
Mooy histoire Firawna.
Histoire?
Histoire Firawna, Firawna.
Histoire?
Firawna, Firawna.
Firawna, waaw.
Waaw, Firawna ak yonent Yàlla Moussa, moom laa bëggoon ku ma si ñëwaatal quoi.
Ak yonent Yàlla Moussa.
Waaw, parce que dafa nekk histoire bu ma neex quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, histoire la daal boo xam ne neex na ma lool, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, su may déglu daal ñu koy waxtaan daf may kon damay
Daf lay bégloo, daf lay bégloo.
Waaw, vraiment dama yàgg naa si ligne bi, waaye loolu daal laa bëggoon ku ma si ñëwaatal.
Waaw, xam naa Ousmane, xam naa Seydina Ousmane dana xat nii, waaye incha Allahu taala du ñàkk benn émission siira boo xam ni daañu jël histoire incha Allah Firawna laanatullahi alayhi, mu bon moomu le nga xam ni moo waxoon ni ana rabbukumul a'la, maa Yàlla ju mag ji, ba yonent Yàlla Moussa ñëw folli ko te moo ko yaral boppam. Keroog ña nga jàmmarloo ca baxru Xalsuum, Moussa jàll, Firawna daal di lap. Loolu daañ ci ñëw fii Télévision Futurs Médias, mu leer naññ naññ ci yow, dégg nga?
Waaw, baax na, incha Allah.
Incha Allah.
Baax na.
Jërëjëf Seydina Ousmane. Mbokk mi ngi noonu, maa ngi leen di xaar ci ligne bi, fii lay doon Télévision Futurs Médias. Adja Betty.
Naam papa.
Mais man fàtte naa may Ousmane xaalis, ñu yónnee wari ko, kii ko yónnee ko. Ah, laa ilaha illa Ousmane. Ousmane, ñëwaatal ma may la xaalis. Ah, waxaatal bi numéro bi.
Mun nañ duggaat ci 88 628 04 05 wala 88 628 22 22, 88 628 65 65. Ni ma leen ko waxee woon rek, xéwal yaa ngi fi, bu ngeen duggee rek dina leen ci jox.
Oustaz Makhtar Sarr ma nga Pikine, mi ngi koy nuyu di ko ziar, nee na am na mbégte lool ci nit ñi, xale yu jigéen ñi muuru gu yiw gi noo muuru. Am na ku ne ci ligne bi, salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah.
Bismillah.
Waaw, Alaaji Pap.
Labayka. Waaw, kooku?
Ñu wax Mbay Ka.
Mbay Ka.
Waaw, ci Pout.
Pout.
Waaw.
Waa kay Ka, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi siyaar bu baax.
Ñu ngi la koy delloo.
Di la ñaanal Yàlla.
Jërëjëf Ka, amin.
Ñaan sunu borom, yal na Yàlla dolli sutura yi.
Amin Ka, amin Ka.
Gis nga li ngeen di def nii. Firawna bokkoon na ci stratégie bi gën a garaaw. Boroom xam-xam bu ñëw.
Waaw.
Mu ni fat leen ci palais bi te wutal ko salaire bu baax bu mu wax. Ndax da doon bañ boroom xam-xam jël contact ak peuple.
Dëgg la.
Waaye nii ngeen di def fa tabaarakallaahu di fësal émission diine yi. Am na solo ci réew mi.
Jërëjëf, alhamdulilah Ka.
Yàlla barkeel.
Amin, amin.
Xam naa boo fàttale ko am na ñëw boo ñëwoon pour ca bi sëñ Bay Abdu ñëwee.
Dëgg la, ca conférence ñoom Modou Seck ba.
Nil nal maraama ba.
Wa nilna xaasi alxaaji min yumni nayli liqaa'i Seydi Alxaaji.
Sayyidil Hajj, wallahi wallahi.
Yura ladayhi dawi zikri yuqidu man xat naama fi looda aw sinduna lisbaaji. Waaw, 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 dëgg la de.
Nilnal marama.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Nilnal marama, nilnal marama, nilnal marama, nilnal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nilnal marama wa nilnal qaadiya.
Macha Allah.
Min yumni nayli liqaa'i.
Seydi El Hadji, barakallah. Maam Khalifa Niass moo ko wayoon Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Asheykhun malikun baarul xidam wa man bihi ihtada nnaasu fawjan ba'da afwaaji.
Xam naa.
Imaamuna wa habibu cheikhi walidina. Wa xayru man lam yaqif in yarju.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yulqi min al-ilmi bayna nnaasi.
Barakallah.
Kama ramal bahru habrayhi
amwaaji. Aha.
Wasabuduran.
Ndeysaan.
Bi tadrisi al-ulumi wa idlajan bi tuli qiyamin ba'da.
Barakallah, xam naa dana gën a yaatu, waaye am nañ mbégte. Ñaa ngi nuyu waa Pout yëpp, Xaj Mbay.
Barakallah.
Jërëjëf, jërëjëf ka.
Cheikh si sa wóllëre la, defe naa ni Cheikh si.
Na nga koy nuyu, waaw.
Waaw, moom ñoo bokkoon ci daara ji, seen kër laa nekkoon ci waaw.
Ndeysaan, ah, sëriñ Ahmed Tidiane Sy, sama sëriñ. Jërëjëf ka, ñu ngi leen nuyu baax, kontaan nañu, ñu ngi nuyu waa Pout yëpp, ñaanal leen yal na Yàlla gën leen a barkeel ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk mi noonu, incha Allahu taala dama leen jox dog dig daje bu 16 heures jotee, incha Allahu taala. Xam nga mënul ñàkk tey naa dalal alxaaji Daam Njegéen ak ñi muy àndal, waa kër sama alxaaji Modou Njegéen. Nuyu imam bu baax a baax a baax, ñaanal ko imam As Njegéen, nga xam ne bis bi nga xam ne dafay ñëw incha Allahu taala, muy le premier bii ca Thiès. Waaye tey la ñuy def waxtaan wi ginnaaw bi ma waxtaanee ci Seydina Muhammad ci émission bu mag boobu di siira, incha Allahu taala. Ñoom laay dalal tey. Xam nga Ngañ Mbaay, sama rakk joojule, moom itam bésam bi incha Allahu taala le 22 novembre bi lay doon, daañu ciy gën a yaatal incha Allahu taala. Adja Betty.
Naam papa.
Xam naa waxtu wi jot na, léegi dama lay bàyyi nga tàggoo.
Waaw, waxtu bi jot na, waaye nag may bàyyi ma tàggoo, mais dama bëgg waat sànni tuuti ay kàddu ci li nga xamante ni mooy voile bi. Sànq sama seex soxna Macha Ndiaye mu ngi koy wax, bu ñu génnee ay ambassadrice su islam la ñuy doon. Kon bu ñu fu ñu war a génn rek, war nañ mën a sol lu yiw, loo xamante ni ku ñu gis naw ñu. Waaw papa, di fàttali sama mbokk ndaw yi nga xamante ne dañoo bëgg organiser seeni ay programme. Am na ñoo xam ne ñu ngi ma ciy interpellé lu bëri, waaye mën naa leen jox sama numéro di 78 253 95 38. Li ñuy ñëw fii, ñu daal di jokkoo ñi nga xamante ni moom mooy service commercial, ñu daal di leen teewal seen événement, couvrir leen ko.
Teewal leen seen événement, couvrir leen ko incha Allahu taala.
Waaw, may tàggu rek. Di nuyu sama papa ak sama yaay ak sama seex bu góor boobu. Vendredi bi passé daf maa mere woon. Nee na lu tax dédicace ma ko. Di nuyu waa HLM Patte d'Oie yépp, ndax am naa fa ay tante waa Sébikotane, sama bàjjen Xuja ak sama maam bu jigéen Fatou Betty Dia foofu ca Yoff.
Ndeysaan.
Lay Maxtaar, ziyaar naa ko bu baax. Ak Kulib Jum daal, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy Ibrahima Ndiaye nekk police centrale, ak ki nga xamante ni moom mooy Beydi Kane, police bu aéroport. Nag keroog moom jour tam xarit dañoo xaw a ramas daal, mais ñoom ñoo ñëw ci ramas bi intervenir ci. Xam nga ay ibaadu ñuy ramas rek day doy waar.
Tey kan moo la solal?
Tey ki nga xamante ni mooy madame Diédhiou, xam naa équipe tel bi mu ngi jàll ci suuf, borom FS design moo ma ñawal li, yaayu Adja ak bébé junior nekk foofu ci cité millionnaire. Ma koy ziyaar bu baax ci àjjuma bi, di ziyaar yaayam Mamiya ak suñu waa koñ yëpp, di ziyaar ñëpp, ndax di leen jox dig daje àjjuma incha Allah.
Aljuma incha Allah.
Di leen ñaanal bëccëg bu neex fi ci télévision Futurs Médias, di leen wax àjjuma mubarak.
Incha Allah, sama doom Betty Madior, mbokk mi noonu, incha Allahu taala aljuma lay doon, aljuma jot fii lay doon ci télévision Futurs Médias. Waaye muy Yeewu Leen Plus, dara du leen ump fii ci télévision Futurs Médias. Daañu gën a yaatal ndaw ñi naka la ñoo dundee seen wàllu diine, naka la ñoo xamee kanay borom bi subhanahu wa taala, waaye itam naka la ñoo gën a yokkee seen cofeel ci Seydina Muhammad. Oustaz Ayouba Fall maa ngi koy nuyu, maam As Mbay ma nga Pikine, sama xarit boobule, maa ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax, ñaanal leen yal na Yàlla yokk leen dëgëral ci daraje Seydina Muhammad. Mbokk mi ngi noonu, xam nga femme ulama yi dañu dajaloo war a organiser loo xam ni dañoo dajaloo fee ci place du souvenir. Incha Allahu taala dañuy bàyyi bande annonce bi jàll, foofu laay tàggoo, jox leen dig daje. Waaye itam man Pape Hann maa ngi gërëm Ahmed Diallo Marise Couture mi nga xam ni tabarkallahu moo may ñawal ñëw bu rafet bi. Xam nga mu ngi noonu, Ahmed Diallo la. Ngeen dem foofu ca ma nga Front de Terre, en face gendarmerie bi, ngeen woo ko 77 414 451 14 14, 451 14 14 mooy numéro Ahmed Diallo Marise Couture. Nu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla gën a barkeel ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nuyu bu baax a baax a baax Malick Sow, Malick Omar Bayal Sow, moom itam nu ngi koy ziar. Waaye incha Allah tey jii Baba Diallo, Baba Traoré, Baba Traoré ca Diamniadio, programme am bi nga am ni amoon na fa le 5 décembre lay doon. Waaye tey jii bu 17 heures jotee daañu leen tegal gàmmu daaw ba bii passé, incha Allahu taala. Laaj Baba Traoré, nu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Xaar leen ma Paris, suba lay doon, wa association Waalo Waalo yu mag yee nekk Paris, conférence bu mag boobu nga xam ne dañ koy def, la vie et l'œuvre de Cheikh Seydil Hadji Malick. Ñu ni ma Pape Hann, boo waxtaanee première partie, deuxième partie bi nag nga indil ñu dund Seydina Muhammad alayhi salatu wasalaam. Mbokk yi, mi ngi noonu, maa ngi leen di jox dig daje suba ca Paris, incha Allahu taala. Yàlla Yàlla yóbbu ci jàmm, ñu fekk leen fa ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.